Jërëjëf ngeen jëf ci ànd beeg RFM rajo Futurs Médias, di leen dalal jàmm mbokk yi ci penco gi ak RFM, di gërëm bu baax Ablaye Diop mi ne ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi tax ngeen di gis émission yi ci internet gi, waaye it réalisation Barthélémy Ngom, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi teewlu jamono yi émission bi. Fàttali leen, fàttali sunu bopp rek, ñu gën a baax xel njaboot gi, gune yi rawatina, ndax fan yi seetlu nañu daal xale yi réer bari na, te it jamono ju tëradi la ñu ne. Waaw, saay-saay seek seeni pexe, ngeen baxel gune yi daal, wax dëgg Yàlla mu leen koy jaral di yóbbu ba ca l'école ba di jëliwaat, waaw, tànk ak tànk et cetera. Jamono neexul naam, waaye am na loo xamante daal bu fa jamono tollee da ngay dox ne moom ñaaw njort lool, tëj buntu kër yi, moytu doxandéem yi ñi ngeen xamul, waaw, bëggu gi tegu yaatu bu mu leen ko jaral, koo xamul xamoo ko nga moytu, et cetera et cetera. Bàyyi ay consigne ci kër yi également, ba ñu ubbil kenn seeni ginnaaw, ndax ni ñu koy waxee jamonoy yomb ak sàcc lañ ne, nekkatuñ jamonoy liggéey. Ngeen baal ma waxin wi. Ñu ngi waajal tabaski incha allah. Sénégal at mu ne ci wàllu préparatif yi du ñàkk wàllum xar yi, du ñàkk bisit wàllu tailleur yi ak et cetera, ak it li nga xamante ne mooy social gi. Waaye tey ñu ngi waxtaanee xar yeeg ni ñu koy jëfandikoo Sénégal, ndax suñu borom nam ko daa defee rek saa su ne doy gi dina am ngir suñu réew. Moo tax ñu invité ku mel ni monsieur le ministre de l'élevage Aly Saleh Diop. Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, maa ngi lay fay di la nuyu bu baax.
Jërëjëf Diop.
Di jaar ci yow di nuyu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM.
Merci beaucoup.
Moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, di ñaanal jàmm ñëpp nag, yal na Yàlla def jàmm.
Amin amin Diop, ñu bokk lépp. Merci ci teewaay gi. D'abord diñ ko waxee ci gàttal, matuwaay yi nga xamante ni principalement mën nañ ci teg loxo ni que nguur gi jël na ko ren ngir rek tabaski gi nam daa demee ñu def ko ci jaamu Yàlla gu sell, jàll ci leneen.
Waaw, xam nga Alaaji Assane, tabaski dafay di loo xam ne événement bu am solo la ci Sénégal. Loolu nag moo tax njiitu réew mi di ñu sonn saa su nekk, ñun ministère de l'élevage, ñu nga xam ne ñoo yore mbirum jur gi, ñu def ci suñ kenn kàttan ba buñ ca àggee Sénégalais bu mënti doon, Yàlla def mu am li nga xam ne mën na koo jaamoo Yàlla, parce que tabaski ci ponk yi la bokk. Ci ñu ko mën.
Dëgg.
Alors moo tax nag dañ koy liggéey ci atum lëm, di def la nga xam ne mooy tax bu ñu demee ba ca njeexital la, nit ñi mën cee gis seen bopp. Du loo xam ne da ngay xaar ba mu ne këtt na jot na rek nga commencé ci liggéey. Maanaam bu tabaski wéyee rek, dañ koy wéyee di continuer def ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ca cëslaay li muy éleveurs yi, ñu nekk ci condition yoo xam ne dana mën a tax ñu juddule ay xar, man koo yar ci anam yi mu gënee, ba nga xam ne bu ñu tolloo ci tabaski, jaay dana yomb ci ñoom, dana jënd également dana yomb ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd. Loolu nag ci cëslaay li mooy fexe ba ñu am luñ ko dunde, luñ dundee jur gi. Fexe tamit ba nga xam ne surtout dafa am solo, dañ koy faral di fàtte, mooy ñàkk yi ñàkk jur yi. Xam nga Alaaji Asan, am na ay jamono yoo xam ne 100 xar yu nekk ci réew mi, 20 yi danañ dee ci at mi ndax feebar. Loolu nag ñu jël ci ay matukaay yu sëkk, yu mat sëkk, rawatina nag at mi passé, muy année bu exceptionnel, ñu am ci ay résultats yu exceptionnel. Ba tax na tey def naa ne bu ñu demee ba ci kanam da nga gis résultats yi nga xam ne jur na ko ci tollaayu jur gi nga xam ne moo nekk Sénégal.
Am na solo.
Loolu nag donc ci ñu def évaluation tabaski daaw. Ñu ngi ko defoon le 6 janvier 2022. Seet li nga xam ne moo ci manqué woon, ñu mën koo jooyanti. Gannaaw bi président de la république jëlee benn arrêté boo xam ne kenn ku nekk sa loxo war na caa nekk, mu ñaax la nga def ci sa loxo, c'est la question de la sécurité. Ñi nga xam ne ñooy indi ndox ci point de vente yi, ñi nga xam ne ñooy saytu wér gu yaramu nit ñi di ñëw ci point de vente yi. Ñi nga xam ne ñoo yore affaire éclairage. Ñëpp nag kenn ku nekk def ci sa loxo ba tey fi mu nekk. Ñu def benn dispositif de suivi nag boo xam ne mooy permettre bés bu jot ba fii ma lay waxante yi, commencé nañ ko 25 fan bi tabaski gi desee loolu. Bés bu jot def nañ benn dispositif boo xam ne ëmb na lu toll ci 200 marché ak juróom. Buy tax chaque jour dañu war a relever ñetti information: li mu xar yi nekk ci marché yi, njëg yi ak fa ñu bàyyoo. Maanaam ndax bitim réew lañ jógee wala xar yi Sénégal la.
Oui, actuellement rythme bi muy duggee baax na.
Waaw, fi mu nekk li bees mooy te muy mbégte Sénégal, en tout cas mbégte ministère de l'élevage. Mooy dafa mel ne Alaaji Assane, li nga xam ne mooy xari Sénégal dañoo commencé di gën di bari, di ëpp fuuf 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 li nga xam ne mooy jóge bitim réew.
Ah, très bien.
Loolu c'est indicateur la boo xam ne ba fi may waxante bi données yi ñu yor. Ñoom ñoo jël gum naka jekk nag ñoo daan jël le dessus. Parce que ci évaluation bi, comme ni ma la ko waxee daaw, bi ñu li jaar ci dispositif de point de vente yi, 10 xar yu ci jaaroon, 8 yi xar yi yu Sénégal lañ.
Très bien.
Ren nag donc mu mel ne ñaari xar moo jote woon ci yi nga xam ne ñëwul ci dispositif bi, ñaar ñoo jógoon bu ci réew. Donc ren am na ay jafe-jafe suñu diggante ak benn réew. Mais dafa mel ne Sénégal yi dañoo fippu ñoom tamit.
Oui.
Liggéey ba ñu liggéey ñàkk jur gi ñu ñaaxoon leen ci. Donte ne am nañu ay jafe-jafe ci benn période ci affaire aliment, mais résultat bi mi ngi wane ne éleveurs yu Sénégal ay jàmbaar lañ. Xam nañ lan mooy élevage. Xam nañ gëdd bi nga xam ne ak taxawaay bi nga xam ne war nañ ko jox, pour que mu nekk secteur boo xam ne Sénégal yi dañ ci gën a gis seen bopp.
Très bien. Donc tontu waale nga ci mbirum Mali bi ak frontières yi tëju ba ñeneen ñi tiitoon ne xëy na dina am sooxe ci fànn woowu. Beneen bi mooy aliment bétail bi ci dunduk jur gi. At mu ne ñu fent ay xalaat yoo xam ne am solo lay doon, mais jëfe gi daal ci concrétisation bi, par exemple culture fourragère bi, fexe ba ñuy bay ñax meeg yooyu, est-ce que mënuñu dem vers ça, d'autant plus que àddina mu ngi gën a tëjoo ki guerre rek yu ne, ñu bañ a yem ci wax yi rek? Éleveurs rek ñëpp nag ñoo ci am wàll ci li may wax ni, ah, du état kese, ñoom ñëpp ñu jublu ci loolu di sóoraale, mais bu ñu bàyyee ba mu ne kët ne jonn, ku ne jël saw làmmiñ di yuuxu rek aussi du yomb a faj.
C'est ça. Loolu ni nga ko waxee noonu la amee solo, parce que xam nga damay faral di wax ne gis nga dundub jur, Alaaji Assane, ñax la d'abord. Aliment de bétail dafay ñëw comme complément alimentaire. Maanaam dana defar ak jur, gën koo rafetal, gën koo suural. Waaye ci njëlbeen ñax la. Comme nag ci njëlbeen ñax la, dafa ñoo am comportement bu bees ñun éleveur boo xam ne dañ ca war a gën a dugg, gën koo bàyyi xel. Alors gis nga boo demee àll, borom kër gi day dem tool di bay dugub boo xam ne daf koy dundee. Njabootam la ci war a dundee. Léegi nag élevage nekk na secteur économique boo xam ne njëriñ li ci nekk kenn xamul nu mu toll. Yow nag boo féetee woon nekk ab di sàmm, war nga non seulement di am ay pexe wala sa xel ñaar yóbbul ci ngay mën di ñàkk say jur, waaye nag war ngay gën a itteel li nga xam ne moom lay dundee.
Seen dund, oui.
Bu ko defee nag, nga ci bàyyi xel ci culture fourragère bi. Maa ngi jógee barki démb dans la vallée. Ay expérience yu doy waar moo fa am, yu rafet yoo xam ne yu yaakaaru ñoo fa nekk. Am na benn société boo xam ne dem naa ko visiter ko, Alaaji Assane, keroog fekk naa ñuy góob lu toll ci 300 hectares culture fourragère.
Très bien.
Def ko ay bal comme ni nga xam ne dañ koy defee Europe. Nit ñaa ngi taxaw di ko commencé di jënd. Bi ma fay dem, ma yóbbuwaale fa organisation éleveurs yi, pour que ñu dem xool la ñooñu di def. Pour ñu seet ñoom ban lëkkaloo la ñu mën a am ñoom ak ñooñu. Pour que ni ñuy jënd ripaas, ñu xalaati nag mën nañ koo jëndee ñax moo xam ne bay nañ ko. Bu fekkee ne ñoom dugalaguñ ci seen loxo. Gis nga ñax googu, Alaaji Asan, gis nga ni dañ koy bay noor di ko bay nawet. Fii mu nekk ñu ngi ci woon ci noor, ci lañ ko bay. Mais boo ko xasee ba dagg, boo ko dencee foo xam ne naaj du ko tiim, mën nga koo denc 6, 7 weer. Boo ko dindee, d'ailleurs boo gasee ci biir ñax bi da ngay gis mu wert comme na woon. Loolu boo nekkee ci noor, boo ko joxee sa jur, dafay mel ne ñax mu tooy nga ko jox. Te ñax mu tooy nag mooy indi meew.
Oui.
Ñax mu tooy nag mooy njëlbeen li nga xam ne mooy suural ak jur, bala nga koy mottali ak aliment de bétail. Donc loolu li ci bañ ci jógee également, am na yeneen pàcc yoo xam ne gis nañ ko ci vallée bi, nit ñaa ngi ci. Ma continuer dem Barkédji, soxna si ñuy wax Awa Alassane. Def naa ne ñi ko xam léegi ci Sénégal bari na ndax culture fourragère. Depuis 2016 moo ngi koy def. Mu nekk nag benn champ école boo xam ne ñun ci dañuy gunge ay xale yu bari, ay éleveurs yu bari, ñu dem ba foofu, ñu leen di yóbbu ñun, ñu dem ñu xool soxna sa la muy def ak njeexital li nga xam ne am na ci jur gu rafet gi nga xam ne fa lañ fekk kii day jaay meew bés bu jot. La ma cay jaay nag moom lay téye ak juram, moom lay dundale ak njabootam. Dem nañ semme également, yóbbu fa ay nit.
Am benn kilifa gu fa nekk, mooy meeru dëkk ba, am ya 3 hectares yoo xam ne bay na ko, am ak juróom ci wetam di ko dundal, am ca aliment de bétail nga xam ne jàmbatu dara.
Mais tout ceci dafay supposer que ñu yombalal aussi mbokk yi jotinu suuf également. Xam nga loolu tamit, voilà, sàmm ak mbay dafa laajam suuf su yaatu.
Loolu nag effectivement mooy défi bi. Am na 3 at ci gannaaw, président de la République, journée nationale de l'élevage, waxoon na mi ngi ñaan maire yi, ñi nga xam ne dañu am initiative pour def culture fourragère, ñu yombal leen. Foofu nag, ni nga ko waxee noonu la amee, maire yi xaw nañoo yox yox ci mbir moom. May profité également ci occasion bi également, comme ni mu ko defee ci ay bataaxal yoo xam ne envoyé naa leen ko, ñu jàppale ñu ci pour que secteur de l'élevage, ay entrepreneur fourrager, muy métier boo xam ne bu am solo la, bu yaakaaru la, boo xam ne koom bu bari ci ndaw ñi ñu mën cee xiitar, parce que ñun ci suñu bopp waajal suñu bopp, ñun ministère élevage. Parce que ñun ak ISRA am nañ partenariat boo xam ne ISRA moo ñuy fournir ay semences, fay nañ ko li ñu ko war a fay, muy produire ay semences bi ñu ko jox. Ñu koy yéwénal nit ñi, ñi nga xam ne bëgg nañ ci, ñu leen di defal ay formation pour que ñu mën a rawatina ndaw ñi. D'ailleurs, ci weer yi di ñëw, am na benn programme boo xam ne bu nekk ci centre ISRA bu nekk Daara, ñu koy wax CRZ. Am nañ ISRA baaxee nañu fa 10 hectares, ñu war fa dugal lu mat 400 jeunes pour wan leen ni ñu koy defee, kenn ku nekk ñu la benn parcelle pendant 6 mois.
Très bien.
Nga di ko bay, di jaay pour jàng ci.
Voilà.
Bu 6 mois yi jeexee, bu fekkee ne gis nga ci njëriñ, ñu wutal la pàkk feneen. Nga xajal leen ñi ñëw ci champ d'essai ba pour mën continuer liggéey.
Très bien, monsieur le ministre, xam naa loolu waxtu yi may ñu ko, mais c'est important ak yeneen secteurs yëpp ñu commencé yu ci bari en interne ñu ciy yëngu ca xam ni ëllëg, voilà, dañ koy soxla ëllëg. Ku ne sa bopp ngay gën a tal ci àddina. Donc c'est vraiment ay de très belles initiatives. Ñu del si Ndakaaru ak gox yeneen ci Sénégal ak fi contexte politique bi toll Sénégal, jamonoy ay manifestation. Loo gis nag day am lu ci rax, gàmmu màggal ak yeneen, ñiy gàmmu, ñiy màggal ak ñiy raas dem. Bis bu ñu fi manifester, daral yi ne fii ci dëkk bi, xar yi taxaw, et cetera. Xam naa ni moom ku moywul dina yëfi daal. Bu fekkee ne amul assez de vigilance et beaucoup de sécurité, mbir dina am.
Alaaji Assane, lu am solo nga wax nii léegi. Xam nga li nga xam ne moo fi xew, rawatina fii ci Dakar, ci ay manifester. Ñi koy def dafa mel ne bàyyiwuñ xel ne dafa am ay Sénégalais na ñoom ñoo xam ne ñu ngi woon ci àll bi ay weer a ngi nii, topp ak jur di ko sàmm, muy naaj, ñuy wuti ndox di leen wëgg, ñuy feebar ñu leen di ñàkk, muy seen activité boo xam ne ci lañ yor seen njaboot, ci la ñuy contribuer ci développement Sénégal. Ñooñu ay weer a ngi ni ñu nekk ci àll bi di liggéey. Mu am saa soo xam ne moment boo xam ne bu am solo la bu tudd Tabaski. Ñi nga xam ne daanaka dañuy yar lu mat 500 xar. Am ñoo xam ne lu ko ëpp, di wut di waajal Tabaski. Tabaski googu jot, l'essentiel de le chiffre d'affaires ñu war koo def ci Tabaski bi, rawatina fi nga xam ne marché bi gën a am solo, marché bi gën a solvable fa la nekk, muy Ndakaaru. Ñu dëgmal loolu, war a indi seen ak jur. Ñi ne kat daanaka loolu dootu fi amati. Waay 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 waay, kuy politique am na saa soo xam ne bu jotee, Sénégalais ne yow, rawatina di yëngatu ci mbirum koom, nga ne nag yow Allah du fi amee. Ñooñu war nañ seetaat seen bopp ci li ñu wax ne bëgg nañ Sénégal. Dañu nekk di construire benn secteur bu tudd élevage boo xam ne li mu mën a indi ci koom ci Sénégal, pour que ndaw ñi léegi nag plus en plus jigéen ñi mën cee gis seen bopp. Dynamique boobu ñu enclenché, mais waay waay waay, kenn amul droit ne yaa ngi ñëw di ko faagaagal. Donc ñii nga xam ne ñu ngi jógee fépp ci Sénégal, liggéey pendant at, ñëw war a am mottali seen liggéey ci njaay, ñëw ci ay point de vente réglementaire, gouverneur jox leen ko ci sañ-sañam, ñu war a ñëw réaliser presque 80 % de le chiffre d'affaires, nga ne du fi amati. Ñooñu ñoo war a seetaan seen bopp. Ñooñu la ñuy def, xam nañ ne fi mu nekk dañoo taxaw jàmmaarloog ay Sénégalais yoo xam ne liggéey rek moo leen ñor, ay Sénégalais yoo xam ne defar koom-koomu réew mi rek moo leen ñor. Loolu nag, Sénégalais yi war nañ ko bàyyi xel.
Maintenant ci gàttal, rapidement, en quelques secondes avant may jël beneen invité, yan matuwaay la état jël? Parce que aussi ku ne am nga sañ-sañu yëngu ca fa ngay yëngu, waaye ku ne it bañ a foog ne yow sa droit mooy ëpp sa droit morom. Nañ manifester, mais ñoom en tout cas ñi yëngu ci wàllu économie bi ak njaay mi, ñu wutal leen sécurité boo xam ne au niveau des forêts que dinañu jaay ci jàmm ak salaam, parce que réew mi aussi, comme ni ma ko waxee, kenn amul sañ-sañu sa bos, sa sañ-sañ gën a kawe sa bu morom.
Tudd naa ko sànq sama njëlbéen wax, président de la République dafa jël benn circulaire boo xam ne ministère boo xam ne sa loxo war naa yembal mbir mi, bind na la ko pour nga am ci taxawaay. Niñ ko defe woon daaw.
Très bien.
Lañ koy def waat ren. Ñi ñuy diggante gendarmerie ak police, fii ak ay fan da nga gis point de vente yëpp ñu nekk fa guddi ak bëccëg, pour que aar sénégalais yooyu nga xam ne liggéey moo leen tax a jóg.
Très bien.
Liggéeyal seenam réew moo leen tax a jóg.
Am na solo, monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm. Xam naa ci kanam tuuti du ñàkk conseil des ministres ak yeneen yitte yi ci wàllu ministère bi.
Dëgg la, ñu ngi lay gërëm di la
Ñu ngi lay sant bu baax, monsieur Aly Saleh Diop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, monsieur le ministre de l'élevage la ñu àndaloon ci waajalu ko tabaski gi, ni ko ñoom Pape Balla di waxee ca Bawol, tabaski gi. Ablaye, tabaski gi bari nay frais de. Waaw, foofu la wuuteeg yeneen feet yi. Xar mi kese yóbbu na budget Omar Dieng bi yëpp, xar mi kese. Ndax aw bëy moom daanaka nangu nañ ko, mais dëkkandoo Yàlla ci dul baax. Waaw, ak làmmiñu bëy wa. Yàlla yombalal ñëpp taski gi. Ismaïla, bu dee mu ngi ci jokko bi, Ismaïla Sow bu kuréel ak éleveurs yi, maa ngi koy ziar bu baax, Ismaïla.
El Hadji Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM yëpp, di nuyu tous les Sénégalais yi ñuy déglu.
Jërëjëf.
Ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, di remercier, di nuyu aussi monsieur le ministre de l'élevage et de production animale Aly Saleh Diop. Di rafetlu kaddu yi mu fi rotal vraiment ak li mu mujj wax. Loolu wone na ne rek.
Moom kay plaidoyer bi xamoon naa di nga ci kontaan. Nañ leen bàyyi ngeen jaay ci jàmm, dugalaat xaalis, dugal xaalis bi ci nafa yi, dellu seen i dëkk.
Wallaay El Hadji Assane, ñu ngi leen di gërëm yéen média yi aussi vraiment. Surtout aussi yéen RFM. Liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey.
Alhamdulilah. Léegi ci wàllu évolution mbir yi, préparatif yeeg yooyu ak ni ko jëwriñ ji waxee sànq, monsieur le ministre, est-ce que yéen en tant que éleveur dal na seen xel, wala da ngeen di naan leen parce que comme un peu plus de 2 semaines moo ci des, incha allah, ngeen gaaw ne leen ah jubbanti leen fii, fii ak fii kat balaa ñoo egg ci mbir ya?
Waaw, El Hadji Assane, maa ngi nuyu encore éleveurs yi ak opérateurs yi yëpp, di leen jaajëfal ci liggéey bi ñuy liggéey aussi pour ravitailler Sénégal dañu ñuy bugg ci ay xaru tabaski. Di wax ne rek ñu ngi nekk liggéey permanent ak waa ministère de l'élevage, mais ñun éleveurs yi aussi ñu ngi jokkoo, kuréel yëpp ñu ngi jokkoo, kenn ku nekk yaa ngi waxtaan ci sa biir pour que nga mën a organiser wu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbir mi, parce que tabaski bi ngay gis, du kenn rek moo koy def, du benn kuréel rek moo koy def, kuréel yëpp ñoo koy def. Te bare na ñu ci dugal seen loxo. Am na sax ñoo xam ne ñi yëngatuwuñu ci élevage, mais bu tabaski jubsee dañuy dem wut xaalis, ñu dem jënd ay xar ñëw di jaayaat. Di wax ne rek xar moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi fi, parce que li la ko doon wane rek mooy tey bu ñu waxoon ne pénurie am na, xar yi jeex na, une semaine boo demee dans les marchés à bétail da nga fay fekk xar yi. Kon xar yaa ngi fi woon di localité ya ñu nekk, zone ya ñu nekk. Nit ñi dañuy organiser wu, nga jël temps, am large temps pour dem foofu jëli leen. Et nit ñi bu ñu teelee yëngatu rek, Yàlla mën na def jàmm que ñëpp am seeni xar. Affaire bi nag dafa laaj aussi que ñëpp organiser wu, ñu dimbalante. Parce que ni may koy faral di waxee rek mooy éleveurs yi aussi dañuy xalaat ne xar yi mbaar bu ma jëndee xar yu bari mbaa ma indi ay xar yu bari du des ci sama loxo. Loolu bu amee problème lay doon.
Dëgg la.
Ah, loolu nag sénégalais yi jënd marché bi di yëngatu aussi, nit ñi seen xel daal. Ñu xam ne danañu mën a jaay. Loolu moom mooy encouragé ñi nga xam ne dañuy jaay. Beneen bi nga xam ne nag njàkkare la mu ngi ci biir, mooy li ngeen mujj wax yow ak ministre bi.
Waaw.
Mooy loolu aussi dañu ci am tiitaange, parce que xam nga, nit ki jóge ci dëkk àll ba indi fi ay xaram, ñëw dëkk jaay, nekk ci espace boo xam ne bii daan na foy foy la. Aussi tamit nit mën na yaakaar ne am nga alal bu dul jeex, bu manifestation amee, ñeneen a rax ci, parce que ñiy manifester it, xam nga, jubluwuñ ci lu bon. Dañuy jublu yooyu rek, ñoom it yëngal coow li nga xam ne Politiciens yi sekk nañu loolu, bu fekkee loolu dara ne wu ci, mais dafa am ñu ciy rax.
Dëgg la.
Dégg nga, ku dëkk fii nag, boo gisee loo xamul, mën nga daw dugg ci sa biir kër nga tëj. Waaye ki nga xam ne dëkku fi moom.
Dëgg la.
Moom xamul nu muy def. Loolu aussi problème la. Ah, loolu moo tax
Est-ce que mënu leen woon a jël initiative waxtaan ak ñoom? Loolu lépp tam lu mun a ne la, parce que sénégalais la ak sénégalais, ah, du ay étranger. Ñun ñëpp suñu biir mën nañu waxtaan. Mu ngeen jël seen yéen, par exemple association éleveurs yi, ah, seeni mandataire daje, ni ñu koy waxee ñoom seen terme, daje ak mandataire yële. Léew gis dañ koy waxtaane. Tabaski gi soreetul, 3 fan 5, buñ ci jógee ñu jàll ci li ci des.
Wallahi Assane, gis nga, man interpellé naa ci benn kilifa dem par téléphone wax ko, mais li ci ëpp solo rek, Alaaji Assane, mooy ñun ñëpp, bu fekkee Sénégal moo ñu tax a jóg.
Oui.
Ministre bi wax na ko sànq, mooy càmm ku ko xam, boo rombee sàmmkat da nga ko yërëm. Parce que lu ay ati at nga toppa ci jur de ko defar, da nga yaakaar ci benn bis boo xam ne bi da nga ci am dara pour war see mën a teral sa soxna ak say doom.
Oui.
Dégg nga, nga xalaat aussi tamit benn sénégalais boo xam ne bi mu ngi doon dajale alalam moom it pour wut xaru tabaski. Dégg nga, ñooñu ñëpp a ñu xañ leen ko ci benn bis, dafa métti.
Oui.
Ah, àddina nag, li ci am mooy ko ni may faral di la déglu nga koy waxee di wax wax ju rafet, mooy ko ku am xel Yàlla na ko Yàlla may dëgg la ngay wax. Bañ ko may aussi xelu dëgg contraire wala gisee neneen.
Dëgg la.
Wax rek ne loolu daal moom moo ci nekk tabaski bi. Li des nag mooy mun nañu wax xar dana yomb ak du yomb. Léegi fokk nit ñi aussi ñu xam, Alaaji Assane. Man mii xam naa suñu yëkk ba ñu jëkk a jaay fii 30 000. Boobu ñu nekk ay gone yu tuuti. Ñëpp a dar seen gémmiñ naan lii bari na. Dégg nga, tey nga gis nag baa ngi jar ay téeméeri junni, ay millions. Kon nga xam ne lépp moo yokk.
Dëgg la.
Waxuma la dara, waaye tey bon.
Mais justement Ismaïla, nga baal ma, doguma la, buñ ci nga wax seen mbokk teefanke itam ak ñeneen ñiy jaay xar fii ci xaru Sénégal yi, ñu bañ a profité ci situation rek de. Waaw, ndax xam na ni xar yi jógewuñu Ukraine de, bu leen ko yokk de.
Gis nga Alaaji Assane, dinaa la wax benn affaire: bépp sàmm bu tee xar bañ koo jaay lu muy jar, wallaay dañ ko jaay perte. Parce que waxuma la dara, waaye li muy lekk ak li muy jël ci sa temps ak risque bi nga ci yore, nit mënu la ko wax. Xam nga, ma profité tooñ sama mbokk ñoom abukan borom xar yu rafet yi. Ñooñu ñooy jaay xar yu seer, waaye ñun suñu xar yi ñoom ñooy ñoom ñooy xaru Sénégal.
Yéen daal Dina am ay njëg yu yemamaay daal, ku ne na sa poos tollool daal.
Waaw, ah, waaye nag bu mu nekk, xam nga, séeréer jóge fale yi dégg yombaane rek mu ñëw ak 8000.
Ñoom Barthélemy ak ñoom kii mën nañu laaj xaru 7 kilos de.
Ay ñoom Barthélemy yooyu, ñoom Georges.
En tout cas ñu ngi ñaan Yàlla rek, ni ñu koy waxee souvent, yëf yi ku ne gis ci sa bopp, ah.
Waaw, loolu la daal.
Kii jënd day gis toujours poosam ak yooyu, waaye kii jaay itam bu ci gisul boppam, xam nga, on ne vend pas à perte, waaye mu bañ a tawee
ko day mujj bay liggéey bi. Fi may daanale, Alaaji Assane, seulement ko maye, mooy toujours ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk liggéey bi, mooy ñun éleveurs yi ak aussi waa ministère de l'élevage, parce que dafa tudd sànq wérgu yaramu jur. Gis nga, wérgu yaramu jur dafa am solo trop. Te loolu li la koy mën a may fekk dangaa maîtriser sa réew. Waaye léegi partenariat bi am ci diggante réew yi te kenn mënu ko dàq, ndax lu jaadu la. Loolu aussi dafay indaale ay maladie. Te loolu it ñu ci rafetlu ñi nga xam ne aussi faj lañu ci faj la ñu yore. Ah, aliment de bétail bi tamit seer na, mais comme ni ñu koy waxee rek, mooy que ñun aussi fekk nañu te bu aliment seer yi dañu koy maîtriser, parce que am na embauché nañu ay nit ñu am xam-xam. Semaine bu ne dañuy sigga ci internet bi seet marché international bi naka la demee. Te bu ñu ne maïs lii lay jar wala son de blé lii lay jar, ñoom fa ñuy jëlee am nañu suñu naataango yu fa nekk. Ñooñu dañu leen di consulter ba xam lii gaa yi wax loolu lay jar, ndax loolu lay jar.
Léegi li gënoon, Ismaïla, mooy dépendre de moins en moins du marché international, maanaam mboq moom mën na fee bay mboq ba mu doy ak yeneen ak yeneen, fexe ay usines yoo xam ñooy def soppar ñi gi. Loolu daal defe naa ni fa la liggéey bi war a tàmbalee tey, ñu bañ ku rek booleeg ay waxi kese. Fii àddina jëm, ku ne xam nga ni baaxul, ku ne xam nga ni ci ak tëju ràpp la jëm.
Loolu xam naa ministre bi dafa fàtte point boobu, mais ñoom am nañu ci programme buñ ci tëral. Même ñun waxtaan nañu ak moom.
Moom ministre bi, pour que ñun aussi nañu occupé lépp loo xam ne li jur da koy lekk.
Voilà.
Dégg nga, ak marché industriel yi mu bañ a am intermédiaire, parce que aliment boo ko jëndee fale mu jaar ci loxo yu bari. Njeekintal bi bu ñëwee ci éleveur la muy la muy jënd do ko jaar.
Voilà, ku ne ak la nga cay teg bu jaaree say loxo. Dëgg la.
Dégg nga, loolu daal vraiment aussi yaakaar naa bu soobee Yàlla li ñu gis ren, déwén moom danañu ci góorgóorlu bu baax ba lii duñu daal.
Jërëjëf. Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Ismaïla Sow, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Merci, gërëm ko moom Ismaïla Sow ak monsieur le ministre Aly Saleh Diop ak yéen ñu doon teewlu yëpp waxtaan wi ak RFM. Ziar Cheikh Anta Diop, xam naa Cheikh Ablaye Sakk Tabaski yaa ngi koy dégg ay sewexaay ak yooyu, léegi nga commencé gis reportage ci fànn woowu boori Touba Toul ak ah, n'est-ce pas, am na ñu ne dañuy dem ba Sandiara, waaw, am ñu yam Ndakaaru jéem a muusanteeg jaaykat yi fi ne. Yal na Yàlla yombal lépp. 9h10 sur la RFM.
Seetlu sa àndandoo yi ni set, buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi seet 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 seetlu naa la.
Jërëjëf Ablaye Diop ci réalisation bi. Lii mooy jamono ba tabaski doonee feet kese, ñëpp bégee jàll, waaye bu mujjee wëlbati ko doon fitna ci ñëpp, ñu teg ku ne loo mënul, ku ne yanu saw ëmb yi jooy. Yàlla Yàlla oyofal. 88 628 14 14, mbokk yi, laata ñu yëkkati jotaay gi ñu waxtaanee réew mi ak it li ngeen bëgg a aborder rapidement rek, ngeen baal ñu ci gàttal yi. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Omar.
Li nga ñëw de, wax dëgg ay sali, loolu moo xew jamono ji, mooy affaire tabaski bi.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla moom, xam naa mel ni Ablaye Diop. Xam naa ñoom defe naa yeewu nañ seen gàtt yàgg na.
Ablaye, ah, loolu nga foog.
Ah, loolu laa foog de. Ablaye Diop, wax dëgg Yàlla, xaritam bi professeur Moussa Balde, defe naa ñooñu yeewu nañ seen xar yi quoi.
Li la Thione Seck doon wax, siiw du jàmmi borom de, ñun moom.
Voilà, waaye gis nga kii xar yi, le ministre am na lu mu wax sànq, maa ngi ko nuyu de passage, c'est vrai mu ngi def liggéey bu am solo. Tournée yu mu def au niveau du Fouta, ba ràññee foofu ay nit yoo xam ne ñu ngi def foofu culture vivrière, xam nga culture kii.
Fourragère bi, waaw.
Waaw, fourragère bi. Au niveau du Fouladou, loolu tamit am na fii.
Ok.
Oh, am na benn waay tudd fii Belal Sow. Dafa yore moom tamit ranch am. Day yar ay xar. Am na benn côté boo xam ne dafay bay foofu xar yi lu ñu dundee.
Ñax mi, waaw.
Mooy ñax bu tooy xep. Xar yooyu nag ñi fi nekk bokkul ak xar yoo xam ne dañuy ut ci àll bi lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Prix yi du doon benn. Loolu c'est à saluer. Belal Sow mu ngi def liggéey bu am solo fii au niveau du Fouladou laala ci côté élevage. Ñu damaa bëgg vraiment le ministre de l'élevage Aly Saleh Diop. Xam nga Sénégal dafa yaatu, mais ñun tamit Kolda bëgg nañu vraiment lu mu def tournée mu def foofu noonu mu defee ko fii ci Kolda. Nga dem le grand marché de Diaobé. Alaaji Assane, foofu képp koo xam Diaobé am na, c'est un grand marché hebdomadaire de bétail. Presque toute la sous-région ñu ngi foofu andi foofu ay géttam.
Oui.
Vraiment sécurité bi daal ci gàttal daal, Alaaji Assane, sécurité bi nañ ko gën a yokku.
Oui.
Sécurité bi nañ ko gën a yokku. Puisque tamit neexu da nga jël sa prêt banque nga jaay sa xar ay naka su dul noonu ñëw dogaale la, Alaaji Assane.
Omar, baal ma, waaw, ñu xajal ñeneen ñi, ah. Pour éviter ñu leen di dagg, de leen ko résumer rek, bu ko defee boo waxee l'essentiel, on a vraiment pris l'essentiel. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw. Ah, Alaaji Malick.
Waaw, El Hadj Malick.
Bisimilah.
Waaw, di leen féliciter ne.
Jërëjëf.
Yaakaar naa ne Assane, li concernant manifestation Tabaski.
Waaw.
Lii laaj bi, est-ce que xar dina am wala du am? Man jàpp naa loolu nga leen di war a laaj ak tant que seen invitation.
Loolu tontu na ci.
Ñoo man.
Déglu woo ko xanaa.
Waaw, kon.
Nee na rythme bi xar yi di duggee ci réew mi dal na xel, d'autant plus que sax dañoo seetlu ne ren Sénégal xar yi nga xam ni fii lañ ko yaree sax moo ëppagum ci li ñu gisagum ci daral yi ci ñoom seen évaluation.
Xam nga loolu man maa ko njëkk a wax tabaski daawaat jéeg TFM. Ma wax jur Sénégal buñ ko doolele.
Jàpp naa dina doy Sénégal. Li ñu mën a constat yi, li aliment de bétail bi di jar ak li ñax bi ñàkk ci àll bi, est-ce que loolu dañu indi ay jafe-jafe? Parce que affaire bi fokk du ñu raay wax ji wax ci wax bi. Est-ce que suñuy ñu ngi jot financement? Est-ce que éleveurs yi ñu ngi ay financement?
Ouais.
Est-ce que yegg na si ñoom wala yegguñ si moom? Waaw. Xam nga tamit les dis di lay ci. Te loolu Assane, nañ ko xoolaat Assane.
Allo.
Te xam naa ne nekk si micro yi di wax ci rek. Xam naa di leen gërëm na di leen sant Assane.
Jërëjëf Ka. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias RFM. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Sëñ bi Assane Gueye, ñu ngi leen di nuyu, di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Tur bi Lamp la, maa ngi nekk Kër Mbaye Fall di fi yar ay xar.
Ah, jërëjëf.
Nekk jeune boo xam ne day góorgóorlu ci xar yi. Waaye ministre bi mu wax noonu nag, xëy na moom borom doole ñooy jàppale seen biir, mais dund gi cher na trop, Alaaji Assane Gueye.
Dund. Jur gi.
Mboq mi daan jar 250, léegi 400 lay jar.
Dund jur gi, waaw.
Billahi, 400 la mboq di jar léegi, 400.
400.
Billahi wallahi léegi. Bu fekk dugub bu bàcc bi nga xamante ni mu ngi daan jar 300, léegi 500 boo ko fay duñ la ko jaay. Loolu yëpp nga bëgg ko jël, ngooñ mi daan jar fi ne ay 4000, léegi mu ci 5000.
5000 saaku bi.
Waaw, nga nekk ndaw bëgg a liggéey, bëgg a volonté wu pour jéem a defar sa bopp ba nga nekk yarul ñàkk fayda. Mais gars yi jàppale wuñu ñun jeunes yi, xale yi ndaw. Ñun ba sant bi mënoo yoru mat ay 20 xar, ay 30 xar, bëgg leen dund, loolu dafa metti.
Oui.
Saako mélange bi daan jar 8000 rek, léegi 11 000 lay jar. Imagine lu jóge ci 11 000, lu jóge ci 8000 dem ci 11 000. Loolu Alaaji Assane dafa metti.
Ñoom ñi ko yokk, ñoom yan lay lañ joxe?
Billaay wala dafa metti de. Jox ñu benn lay ak boo ngay ñëw ñu naan la lii dafa yokk, dafa cher. Yow boo ñëwee ci ki lay jaay, mënul wax benn loo argument boo xamante ne ci la ko teg.
Est-ce que waaw.
Billaay bàyyi sax, maa ngi doog a woote ci rajo tey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Billaahi wala léegi.
Xam naa kilifa yi nañ ci bàyyi xel, waaw.
Mais sama xol man dama gis sama yeneen morom yi ñuy dund seen xar yi ñu war a mel sax meluñu ko, ma dund gu cher.
Dëgg la, dëgg la.
Doy na waar, nañu jàppale nag, ñuy jéglu bu baax a baax, di kontaan ci seen doxalin.
Ni nga ko waxee, xam naa kilifa yi, waaw, war nañ leen jàppale. Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla defal tawfeex ak taysiir.
Di amiin, di la encouragé bu baax. Noonu nga noonu la ndaw moom nekkal ci waar yi rek, waaw, parce que liggéey dafay tax nit ki sàmm ngorom. Waaw, di nga jaamu Yàlla, doo wax lu dul safaan, doo tooñ kenn, doo amal kenn àq, macha Allah. Waaw, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra.
Boubacar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf.
Di la jottali nag nuyoowu les forces de sécurité et de défense.
Ah, macha Allah.
Nee nañu ñoom émission bi journal lañ ko jàppee.
Ndeysaan.
Journal réew mi, parce que dañ ciy waxtaane loo xamante ne askan bi ñoo ciy njëriñu.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Maa ngi lay jottali loolu.
Ah, ñoom tim ñu ngi leen di sargal ci suñu kaaraange gi ñu dëkkee di veiller guddeeg bëccëg.
Jërëjëf Alaaji Assane, xam naa ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf.
Waaye nag di féliciter ministre bi Aly Saleh. Gis nga lii, ça montre que askan wi, surtout ñu ndaw ñi, ne liggéeyu njiitu réew mi président Macky Sall ak i jawrinam mooy ministre yi ñoo ngi wàcc sur le terrain ndax liggéey ngir njëriñu askan wi. Parce que lu mu wax rek da ngay xamante ne moom ministre Aly Saleh da ngay xam ne moo ngi ci terrain bi di saytu lu nga xamante ne pour askan wi la. Tey jii ak su Tamba Kidira ñoo ngi koy tàllal.
Oui.
Alaaji Assane, pour kan la? Du pour askan wi. Kon tey jii ministère bu ñu ko dénk tey jii moo ngi dox si mbir loo xamante ne pour askan bi mun a am jàmm.
Oui.
Demal tey jii si Diamniadio, ñoo ngi fay tabax, président si ndigalam mu ngi fay tabax lu mucc ayib, jël ko teg ko si loxo ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel docteur Amadou Ndiaye, ci déracasement pour les mécaniciens. Pour mécanicien buy jóg da ngay sol sa jasneer maa nga sol sa costume, dugg sa oto dem si foofa liggéey oto yi nga amee su lu liggéey loolu ko si xel mu dal, soluwaat sa yére, delluwaat sa njaboot. Kon loolu dafa jar de leeral.
Oui.
Xoolal ministre Dame Diop, yaa ngi koy dégg ba ay Goudiry muy dem di inaugurer ay centres yoo xamante ne de formation pour askan wi. Gis nga Alaaji Assane, ñun askan wi nañu fexe ba am dal suñu biir réew mi, tekk si biir réew mi, topp kilifa yi, aada yi ak kilifa diine yi, muñalante suñu biir pour suñu njëriñ ñun askan bi.
Oui.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Très bien, merci Boubacar. 88 628 14 14, Ablaye.
Alaaji Asan, waaye ba dama laa namm de.
Waaw, kooku. Maa la raw.
Kii de Pape Kobar Selmaxa la.
Waaw, Pape Kobar, yow xanaa da ngaa demoon wuti ak jur pour def opération.
Déet, ah man yow laa daan xaar nga financé ma, gisuma la.
Ah, yow Pape Kobar, ma lay xaar nga may xaar, loolu mënul ne de.
Ah, Ñaari xaarante la rek.
Ah, tey ñoo ànd xaar Youssou Ndour maag yow kon.
Ah, ban nag jeex na.
Ay ca bisimilah.
Mbaa ndek yaram mbaa feex na bu baax.
Alhamdulilah, sant Yàlla wér.
Yal na Yàlla gën a saafara bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Barki na Alaaji Asan daal.
Waaw.
Yàlla na Yàlla tabaski ñëw fekk ñu fi. Buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Waaye daal xar moom danaa am incha allah. Xar moom danaa am incha allah. Su ko defee rek ñi ñaan Yàlla kenn ku nekk la nga toll Alaaji Asan nga def ko. Su ko defee moo gën. Su ko defee nag Alaaji Asan ñi yor ay ndimbal di dimbalaate, waaye nañu si gëstu nañ si gëstu handicapé yi. Ndax handicapé yi wax dëgg Yàlla.
Waaw, am na solo de.
Dañuy xëy rek di yalwaani.
Dëgg la loolu moom.
Waaw, nañu si bàyyi. Man damay seet Alaaji Asan chaque année.
Bu
Damay dégg ñaan diw ñi ngi joxe ay xar, waaye doo si dégg benn personne handicapé.
Waaw, nañ ko jox néew doole yi.
Waaw, suñu ministre boobu jóge fi léegi di Ali Sala.
Waaw.
Daaw ba mu ñëwee ba mu toogee. Imaam bi daara Jolof yëpp la joxe ay xar, waaye dégg ma si benn selmaxa. Te ñun ñoo bokk dëkk, sa samay baay lay ànd ak.
Ok.
Ah, nañu bàyyi xel képp koy dimbale.
Dëgg la.
Boo jokkoo ak Alaaji Asan pour sel handicapé yi danañ si jot.
Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel, nañu bàyyi xel nit ñi, waaye xam nga Alaaji Asan di dimbale te ñi nga war a dimbale dimbale wu leen, loolu du ndimbal.
Mais xam nga Pape, li may wax ci wàllu organisation. Bu ngeen xam nga am ngeen ay kuréel macha allah yu organisé et tout et tout.
Waaw.
Est-ce que au niveau du sommet bu ngeen doon jokkoo ak ñoom kilifa yi, xam nga loo gis rek dafa war am benn courroie de transmission luy jàllale mbir yi. Bu ko defee au moins pour que nul n'en ignore, ñoom du ñu amati lay. Bu ngeen demee ci ñoom wax leen ni kat li ngeen di joxe yëpp ci réew mi de façon périodique, lu ci ñëw quota handicapé war na cee bokk, et cetera et cetera. Bu boobaa kenn du ne yëguma woon.
Xam nga lay problème bi.
Aha.
Ku fi nekkal président fédération bi. Ah, moom deful lu mel noonu. Xam nga nit boo leen ay mbir boo leen jiita, da ngay dugg si ñoom xam li ñu bëgg. Mais di programme man ci président Yatma Fall 3 décembre rek laa koy dégg. 3 décembre rek laa koy dégg. Mais yeneen manifestation yi du ma ko ci dégg. Te mbir dafa am comme ni nga wax, dafa am organisation.
Ah Pape Pape, yat ma yàgg naa taxawal handicapé ya loolu nag moom ba may ne Walfadjri ba léegi.
Loolu kay man xam naa ko.
Mais comme newu fi bëgguma ñuy développé, xam nga dégg nga baal ma rek, waaw.
Ah,
Nga baal ma rek ñu wax ci waxal ci ci plaidoyer bi li nga wax rek ndimbal li.
xam naa ko moom. Waaw.
Kilifa yi dafa naa ni dégg nañ li ñu gën ko yaatal ci néew doole yi ca loolu sax mooy li war.
Waaw, loolu nag man fa laay waxee man.
Waaw.
Ndax damay man chaque Yàlla chaque jour tabaski fi jàll yëpp fekk na fi.
Très bien. Waa kay.
Gis naa nit gurgural ay nit jox leen ay xar. Mais doo si dégg benn personne handicapé. Foofu nag laay waxee.
Jeex na xam naa Yàlla na tàbbi seeni nopp ñu xamee ko ni ren. Jërëjëf Pape. Jërëjëf. Ablaye, ñu jël dernier auditeur leeral ni xëy na pour sàmm si ak futanke yi ñiy jaay xar ci point de vente yëpp, monsieur le ministre mu ngi jox xibaar ni que saako bi daa jar 15 000, subventionné nañ ko, subventionné état bi daf ciy gàddu aslëf, li sax du aslëf, lu bari la bu fekkee noonu la demee, lu bari ci njëg li état bi gàddu na ko parce que li daa jar 15 000 jar 5 000, kooku xéewal la Ablaye pour jaaykati xar yi. Waaw, ñoom it nan fexe ba ñun tamit ñu yëg ko ñun jëndkat yi, ah. Bu ko defee yëf yi law ba ci ñëpp. Xam nga état loolu la ci jublu, buy subventionné dafa bëgg muy yomb ci askan wi, mais il faut que croix boobu di dox, ñoom tam ñuy wër di xool gars yi nanuy jaayee ak normalité ga ca ne, ku ko deful ñu dindi la ci ñi ñuy subventionné. Bu fekkee mun na ne état nag am na doole ji Ablaye, waaye loo ci gis rek ndax état bi li muy génne du seeni poos, poosu impôt yi koppari askan wi la. Waaw, bu nu amee yërmande ak yéwénu génne ko, nan fexe ba muy law ba ci ñëpp, jaaykat bi gis ci boppam parce que moom it daa am ay frais, waaye ki jënd si tamit waroon jar 100 boo ko jëndee 80 doo wax dara, et cetera et cetera. Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan,
Waaw.
yow ba am nga xar ba pare?
Aw ma dara, yow laay xaar.
Ah, waa te nga bàyyi man ma jox Alaaji kii rek, ma jox sama nijaay Ablaye Diop.
Yow laay déglu. Doo jox kenn lépp nga nar a lekk njawen bi. Der der bi sax doo ko fa bàyyi.
Mais Alaaji Assane, yow amuloo problème. Ministre boo fi génn, ah, président des éleveurs waroon na leen indil xar.
Aha. Aha.
Moom ñoo waroon noonu joxe xar boobu.
Ñoom dañuy joxe xar de ñoom. Ismaïla ak ministre ah.
Ah, est-ce que dana leen ko jox yéen? Ministre moom bu la joxul xar ma xam ne amul njariñ nag vraiment.
Mais xam nga li ma jaaxal ah.
Ah, ma yow Alaaji Assane, xar yi daal buñ bëggee mu yomb, état moom li mu am mooy ay taxam la am ak ay frontière am, na ko ubbi.
Waaw.
Bu dindee taxi ba pare na ko contrôler comme loolu nga wax, ba xam ni ñaa ngi koy jëfee.
Xam nga yooyu yëpp def nañ ko.
Mais daal xar li koy yombal, xar gis naa ne musul manqué Sénégal.
Dindi nañu taxe subventionné nañ wax dëgg Yàlla.
Subventionné na, mais malheureusement du feeñ ci, du impacté positivement ci askan wi.
Mais loolu nañ toog réunir xool fan la mbir mi kale léegi ñu faj ko.
Non, du ko bu doon Alaaji Assane, loolu buñ ko naroon a topp kon flambée des prix yi nga am illégalement, kon ñu toppatoo loolu.
Am na flambée prix yoo xamante ne teguñu ko fenn te ñu ngi toog di bàyyi rek ñuy yokk rek di dem. Buñ bëggee nag xar yi gën a yomb ci askan wi.
Waaw.
Nan fexe ba xar yi dugg bëri. Sénégal am nay xar, manqué wul ay xar, xar yi fi xam xaru raas lan. Suñ juumee ba xar yooyu kese nekk fi rek, xar du yomb. Li mën a kase prix bi mooy ñu importer xar yi, ubbi frontière yi, xar yi di dugg. Loolu rek a mën a yombal xar yi, amul leneen. Tant que loolu amul moom, suñ bàyyee xar yi nga xam ne xaru raas la. Nga xam ne pour mu tëbal la sa xar bu jigéen ay 150 000 wala 200 000 ngay fay. Xar yoo xamante ci foire yi ñu ngi jar ay 25 millions, 40 millions. Xar yooyu seen doom du yomb. Kon nan ubbi frontière yi, xar yi bëri bëri, bu xar yi bëree rek. Ba ñuy xar yi ñi yor bergerie yi tiit rek, bu boobaa dana mën a kase prix yi, Alaaji Assane. Jërëjëf.
Merci beaucoup encore une fois Boy Diaw. Ñu ngi gërëm ñëpp. Gaa yi ngi buuxante ngir dugg ci téléphone bi, xam naa tabaski gi la ak mbiri xar yi. Ablaye, gisuma boobaag léegi Yacine mu intéressé ko. Waaw, ñoom greffage yeeg, waaw, ngay leen di mere rek, ngay wax farata, ñuy wax sunna, naan sama toilette beeg tailleur ba. Waaw, mais daal borom kër gu indi xar rek, fasal sa kanam, li ci des bu ko gérer. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ablaye, ñu jëlaat keneen wala ah Laay Jóob de ay ca. Waa jëla ko mujj gi rek, xam nga gars yi bu ñu àggee ci serveur bi, Ablaye, koppar yi day dem. Allo, allo, allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, jeex na waaw.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Allo, waaw.
Yow
Alaaji.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Jaar nañ Pape Cheikh.
Pape Cheikh.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa Martin jox na la sa xar?
Ah, Pape Cheikh bu Thiès, non, Martin. Martin, xam nga moom lépp day anticiper moom. Moom yónnee na waa kër ga, moom bokkul, melul ni Ablaye Diop day joxe addiya.
Non, même Ablaye Diop, Martin da ko war a jox xaram.
Ah, Mamadou Mouhamed Ndiaye, saa yu xëyee, El Hadj maa ngi lay ziar, ma ne ko ah, ziar day ànd ak dara, waaye taalibe yoo xam ne doo joxe addiya, doo ziar kenn. Na nga def, Pape?
Mais ñu ngi leen di ziar bu baax, El Hadj Assane.
Alhamdulilah.
Di joxe nuyoo suñu yaay moom leen gaañ.
Jërëjëf.
Ñu leen bu baax a baax.
Ñu ngi leen di, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Sa soppe la moom.
Alhamdulilah.
Di nuyu sunu ministre, le ministre Pape Amadou Ndiaye. Di wax ni rek. Di nuyu monde entier bi yëpp, di wax ni.
Docteur Ndiaye. Oui.
Dimbal moom dafa xaw a war a yaatu. Parce que bu ñu jëmee ci lu mel ni tabaski, mu wala ni jamono neexul. Nit ñi nga xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw.
Oui.
Wax dëgg Yàlla, war nañu gëstu ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw.
Dëgg la.
Parce que ku actuellement boo demee ci àll bi, li nga fay gis ci ay xar, ñi koy ñi doon xar, ñi yor xar yi foofu. Difficulté bi ñuy am ñoom pour yar xar yi dafa am problème, parce que tey jii xont bi seer na.
Oui.
Waxuma la xont bi, mais ngooñ amul. Dem naa ba ci àll boo xamante ni da ngay gis ni ay sàq dañuy jël di ko jox xar yi ñuy lekk. Kon kooku tey jii bu fekkee ni tey indi na xar yi fii, di ko jaay lu yomb, mënta ne. Mais li ñuy wax rek mooy le gouvernement ñu def leen këmt lay kàttan.
Oui.
Ngir nga xamante ni fii nga xam ne Mauritanie ak Mali jéem def seen tout pour xar mën a ñëw. Parce que xar yi bu dugg rek force day seer.
Dëgg la.
Parce que ñun ñii xam nañ ci dara, def naa Parce que tey jii xont bi seer na seer goo xamante ni maa dee taal.
Ok. Dëgg la.
Parce que mënul jël saxaar def ci li ngay def, loolu li nga bëgg def yëpp ba mu normal. Après bëgg ko jaay yenn prix
Dëgg la, da ngay bëgg génn ci, da ciy bëgg a génn. Jërëjëf Pape Cheikh, ñu lay gërëm. Martin naka noonu, suñu soppeek mbokk yi ci Thiès yëpp, ni mu ko waxee, waaw, ab jaaykat day bëgg buy jaay di ci génn, na fexe rek ba bénéfice bi bañ a ëpp la faf ëpp lépp, loolu moom baaxul, waaw, du la jig sax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jéggalu programme bi, surtout waa xalaas. Ablaye, jërëjëf, ñu yendu ak jàmm.
Denc ak leb ci anam yu wóor te mucc ayib ngir mën a taxawal seeni mbëbët.